Elle est là avec nous désormais chaque lundi dina am lu mu ñu indil ci Yeewu Leen bi, j'allais dire quartier général, mais Yeewu Leen. Alors Mame Diarra, yaa ngi ci programme bu am solo boo xamante ni chaque année nga indi ko, c'est-à-dire yow bokk nga ci ñi nga xamante ni seen origine Sénégal la, ñu nekk beneen dëkk te bàyyiwuñu seen réew. Voilà, donc at bu jot nga ñëw pour présenter ñu ko. Cette année pare na et que jot na.
Waaw, exactement.
Yeah.
Man en fait, man sama yaay mooy noir américain, sama papa mooy sénégalais. Te chaque année sama papa moo may jàppale di ma jox chance bi pour ma ñëwaat ci sama réew, pour ma xam sama bopp ak ma gën a góorgóorlu ci sama cosaan.
Yeah, ñëw sa dëkk.
Léegi programme bi ba ma commencé moo ngi tudd Sunu Cosaan Youth Development Agency, te New York la basé.
Yeah.
Te
Mais anglais neex dafa singome, boo koy làkk da ngay mel ni kuy lekk singom dafa ak solo coloti dafa bule moom daal day fees gémmiñ daal. Anglais daal, ay waay li may rëccu, ay li may rëccu,
Doo dem yow Pape Cheikh, doo
Ku doo jur du ko làkk, ku doo jur du ko làkk.
ay li may rëccu, ay li may rëccu.
non, Pape Cheikh du ñëw.
Barki Serigne Touba, anglais neex. Nga ni programme bi du mu tudd ci anglais sunu cosaan.
Sunu Cosaan, mais soo traduit lool en anglais mooy ngi tudd Our Roots, Our Heritage.
Loo ci tegoon?
Loolu mooy sunu cosaan.
Gisoo si ngom dafa dajji ngaame.
En tout cas daal programme bu am solo la parce que dafa am,
Suñu environnement.
Cheikh ngi mel ni Fadé.
xaaral ma xaar tuuti.
Mais xaar ma xaar tuuti, xam miina goo ko, di nga ko miin.
Oui, ma demal.
Programme bu am solo la nag parce que xale yi ñi nga xamante ni ci
Non mais parce que man damay entraînement, dama war a delluwaat Amérique léegi, comme dama gis bu ngeen koy làkk dafa singome, donc damay def.
waaw.
Da ngay mel ni ku log pomme de terre bu tàng rek. Ah, mel ni ku log pomme de terre bu tàng.
Boobu de gisuma ko.
Yeah, développement priorité.
De concombre moo fi nekk.
Yow keroog 2014 waxoon naa la ko, nga ne ma, ma ne la programme bi moo ngi tudd Youth Development Agency,
Iya.
Yeah.
Yo.
nga ne ma Youth Development.
C'est vrai, dama rediffuser encore.
Mais c'est pas grave, soo su fekk ni nampoo làkk bi loolu la, xam nga rek, you know.
Yeah, et que projet la bu am solo. Ñun en tout cas ñun loolu lu ñu bëgg, ñu dul ñu fonk Sénégal.
Yeah.
Sénégal dañ koy fonk parce que muy suñu dëkk.
Wow.
Boo bañee Sénégal, sa maam mu ngi fii. Am nga ay tantes yu fi nekk, am nga ay bàjjen yu fi nekk, c'est ce que je dis souvent.
That's true.
Mais des gens comme toi qui prennent de bons projets, ñu jël ay projets yu baax ñu indi ko Sénégal. I'm so nice when I speak English.
Yeah, you have a good accent.
Oh, yow def nga effort de.
Yeah.
That's really good.
Non, ki dafa def effort yow.
Yeah. Dama sexy boye.
Yow Pape Cheikh ba dara yow.
Développement priority. So léegi yaa ngi jàpp ban date ak lan mooy nekk
Tey dafa làkk lu jub.
Waaw, ok, léegi nag programme bi ñoo ngi ci sunu quatrième édition, te chaque année suñ koy defee dañuy am thème.
programme bi? Yeah.
Léegi affaire bi lu jëm ci politique wala histoire wala suñu cosaan. Xale yi damay indi équipe ñi nga xamante ni New York lañ basé. Ñoo ngi partenariat ak benn university moo ngi tudd Baruch, the City University of New York. Te suñu équipe dañuy ñëw fii ak yeneen équipe ñi nga xamante ni ci art administration lañ bokk, lu jëm ci art lépp, éducation à travers l'art. Léegi affaire bi dafay nekk pour pendant 4 semaines, Tous les jours ba mu des samedi ak dimanche,
D'accord.
Ok.
5 jours.
8 heures du matin ba 2 heures 30, 14 heures et demi.
14 heures.
Yeah.
14 heures.
Right, yes.
C'est bien.
So suñu paree lool dañuy def benn spectacle bu mag. Moo ngi nekk année bi dañ koy def la place de souvenir. Te dañuy dem dañuy laal lu jëm ci taalibe.
Ok.
Léegi histoire, mais histoire la ma wax la léegi suñu élèves yi ñoo ngi noonu waa thème bi
Thème bi thème bi lan la exactement?
Inégalité ci pauvre et riche ñi nga xamante ni waaw.
Égalité, égalité entre les pauvres et les riches.
Égalité entre les pauvres et les riches.
Right, yes,
Inégalité entre.
Inégalité, waaw.
inégalité, waaw.
Ñii pauvre, ñii riche.
Waaw, mooy lu jëm.
Ok. C'est vrai que xeet yooyu noonu, affaire problème loolu nekkul noonu problème fii Sénégal. Dafa xaw a xaw na sedd, xaw na light
Dañ ko nuyu saale dund nañ ko.
Yeah.
fii Sénégal, mais Amérique la gën a metti xeet boobu noonu, waaw.
Amérique la gën a méttee, surtout ma ci léegi lu xew ci affaire Black Lives Matter.
Yeah. Waaw.
Mooy li nga xamante ni ay gis ngeen ko ci télé bi,
Ñu ñuul la ñuy rey, yeah.
Actualité bi ñu leen rey.
ay nit yu ñuul yi na ñuy rey ak loolu yëpp, mais loolu dafa mës a am.
Waaw.
Dafa mës a am, mais lu gën a métti mooy moo ngi koy amaat.
Musu faa jug de.
Affaire bi ay nit ñu ñuul ñoo ngi nii te du ñuy def dara sax.
Commencé woon.
Dañuy nekk ci mbedd mi dox rek, après policier dañ leen di gis naan looy def.
Yeah.
Mais te loolu parce que loolu mooy racial profile. Li ngay waxee racial profile en français?
Ñun nga koy laaj.
Ah, racial
Yow ñun
Mooy yenn type,
racial racism,
stigmatisation.
Stigmatisation, discrimination.
discrimination daal. Oui, exactement.
yenn type de personnes yi dañ leen di sonal.
Stigmatisation.
Waaw, yeah. Mais te instant yi am na ñi nga xamante ni
Kii yebuñu. Ñuy laaj ay anglais.
Waaye Pape nag nga la ba nga fi nekkee yaa ngi traduire
ne pour ngeen traduire ko en français.
Ah ok, y a pas de souci.
sànq ba tey.
Mais affaire bi nag dafa affaire bi dafa ah
Tey de bala ngaa eggali.
Përi anglais dafa maa tayee daal, comme maa tay. Maa tay. C'est pas pour le balaïs. Point.
Laak bi dafa ñàkkee sa kot.
So affaire bi loolu, mais Sénégal ngeen bëgg a xeexee loolu wala Amérique ngeen bëgg a def xeex loolu, fu àdduna bi yëpp?
mais
Yeah.
déedéet, fu nit yu ñu nekk, parce que ñun ñëpp xam nga lan moo ma metti.
Ok.
Man su ma ñëwee fii damay naan: "Oh yow Jaara, da ngay jàngale cosaan, yow loo xam si cosaan, déggoo sax wolof." Te du question dégguma wolof noonu, mais sama mbokk ngeen, ñun ñëpp même couleur lan.
Déggu wolof. Oui. Ci nga bokk, ci nga bokk.
Waaw, ci loolu ci biir laa bokk.
Ci nga bokk, oui.
Mais parfois daf may metti parce que damay ñëw rek ñu naan ma: "Ah Jaara, waxal na nga def." May wax na nga def, ñu naan: "Eh, kii nee na na nga def."
Yeah.
Te affaire te lool États-Unis soo demee foofu ma ñu am ay xale yu mel ni comme noonu, ñu mel ni comme man, dañuy complexe, duñu sax bëgg làkk wolof. Dañuy naan: "Yeah, I don't speak English, I mean, I don't speak wolof, I'm from America." Te seen papa yeeg seen
Seen papa fii lañ
Parce
yaay yi.
cosaanoo.
que dañ leen ci yar.
Waaw, mais loolu c'est dommage lu tax ñu def lool.
Dañ leen ci yar, waaw. Loolu en fait xale yi defuñu dara. Moi je dis souvent que xale yooyu defuñu dara, c'est
Parents yi.
Waaw,
leurs parents.
Parents yi, c'est l'éducation bi ñu
Parents yi.
Moi j'ai
loolu la.
recevoir.
rencontré, tase naa ak ay nit yoo xamante ni par exemple bu ñu bëggee punir seen doom, ay sénégalais yu dëkk
Waaw,
Dama lay yóbbu.
foofu, seen ay doom juddu foofu, bu ñu bëggee punir seen doom, puni bi mooy dama lay yóbbu Sénégal.
Sénégal comme fii.
Donc xale yi dem Sénégal sax daf leen di traumatiser.
exactement.
Koo ci laaj: "Tu veux aller en Afrique?"
Traumatisme lay nekk ci ñoom.
Ñu ne la: "Non, non, non, papa a dit si je suis pas bien à l'école daf may yóbbu Sénégal."
Waaw,
Tu vois, donc ñoom ñooy yàq deru Sénégal.
right,
Moo tax ma jéppile naa nañ ma baal man personnellement, c'est un avis perso, même si j'ai pas le droit d'en donner peut-être dans cette émission, mais man loolu moo tax may mer souvent ci mbëggeel bi nga xamante ni war nañu ko am ci suñu réew.
yeah.
Wóor na Sénégal c'est un pays ci mu ngi nekk en voie de développement, bokkul évidemment ak Amérique. Waaye boo demee gis ay lamp yu tàkk, immédiatement nga bëgg ko méngale ak Sénégal, da ngay bañ bàyyi foofu sa dëkk. Li gën mooy nga jéem a xool lampe boobu tàkk foofu, noo koy indee ba mu tàkk, ba yow dootu la jarale ci bàyyi sa ndey, bàyyi sa bàyyi, dem dëkk foofu, ba
Nan lañ mën a nan lañ fii.
Waaw, exactement.
jur fay doom ñu bañ Afrique.
Dëgg la.
Looloo tax ma commencé programme bi suñu cosaan, parce que sama élèves yu nekk foofu ay noir sénégalais lan, ay noir african american, te duñu bëgg sax làkk wolof.
Yeah, complexe mooy complexe
Mais suñu commencé di wax ci affaire histoire Sénégal, suñu cosaan ak loolu, dañuy commencé di
mooy complexe. Aha, yeah.
Intéressé wu.
intéressé wu làkk wolof, parce que ñun suñu ñu waxante dëgg, Sénégal dafa nekk benn dëkk dafa am dafa riche, dafa am culture,
Dafa riche en culture.
Yeah.
Ok.
te ñu bari xamuñu foofu. États-Unis maa ngi nii damay def sama masters in arts administration, administration à travers l'art, te ñu bari xamuñu Léopold Sédar Senghor wala Germaine Acogny wala dañuy xamuñu sax dafa am ay groupe ñu def ay modern contemporary dance ak loolu yëpp, parce que xamuñu culture bi.
Culture
Te ñoom mais
Jàngaluñ leen ko.
sénégalaise.
dañ ko bëgg a xam. Loolu moo tax ma indi programme fii pour ñu am benn liaison daal.
Ok, très bien.
Jumelage.
Waaw, benn cultural échange, cultural exchange. Léegi loolu moo tax chaque année dañ damay ñëw fii def fa camp de vacances ak élèves yi, parce que suñu commencé ak xale yu ndaw yi, ñoom dinañ gën a
Ok,
Capté.
waa capté.
kañ lay commencer camp de vacances bi?
Waaw, Le premier août lay commencé.
1er août lay commencer.
Ok.
Waaw, the Senegalese American Bilingual School, SABSA, ci wetu Piscine Olympique Point E.
Fan lay amee pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg a inscrire? Fan la? Ok,
Affaire programme bi 150 la jar.
waaw.
Waaw, plus
1000.
150 000.
waaw 150 000 plus transportation mooy 20 000.
20 000.
Waaw, te dañuy indi sa doom yi, dañ koy jëli comme transportation.
Indi ko.
Yeah,
Transport bi.
Âge bi.
right, transport.
Ah, yéen dem di ko jëli et di ko
Transport bi.
Âge bi.
indi, c'est bien ça,
Waaw,
Âge bi, âge bi.
voilà.
âge bi 5 ans jusqu'à 18 ans.
Ok.
D'accord, donc camp de vacances bi commencé à partir du 1er août wala août, tout dépendra de noo ko bëgg prononcer ak Mame Diarra.
Yeah.
Intéressant, sunu cosaan la ñu ko tuddee, c'est un programme bu riche. On en parle nous depuis déjà 2 ans. Saa yu ñëwee Sénégal ñëw indi ko ñun, en tout cas lii la ñu bëgg, ñu bëgg Sénégal. 9h21 mooy doog a jot. On vous souhaite encore une très bonne semaine de travail. C'est jamais évident yeewu lundi, mais heureusement ba yeewu leen mu ngi fi. Tout à l'heure je discutais et j'ai dit que am na ñuy làqatu ci bureau yi di seetaan ak ci bërëbu liggéeyukaay yi, comme quoi du ñu bëgg rater yeewu leen, mais mën ngeen ko am en mode FM ci 99.4. On est très présent sur Snapchat. Foofee itam mën ngeen di yër de temps en temps yi ñu ciy dugal coulisses yeeg ambiance su tournage wala ambiance bu direct bi.